Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaatimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama bëgg ak sama sopp ak cofeel gu amul dayo ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Sëriñ Xaadim Jóob, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Alhamdulilah, bàyyi nañ ci jàmm ci di siyaare ci weeru koor wi, di siyaare mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, mbokki Sénégal yëpp. Alhamdulilah. Waa déglu naa audio bii sëñ Cheikh ma nan di wax ak yeneen audio yu duñ ñoom yiñ may yónnee ci fan yi, ci semaine bi, ci weer wi, ci at mi, ci at yile. Lu yàgg daanaka at yëpp yu mel ni sax bu amee rek audio yi mel ni dina ma dikkal yu bare bari. Audio yi yii ci biir Touba lay jóge, doon ay murid comme yow, ngeen bokk Sëriñ Touba Xaadim Rasul, suñu jàmbaar ja. Yenn yi mën naa jóge ci ñeneen i nit, yenn yi jóge ci wahabit yi, yenn yi jóge ci Ibadu Rahmaan yi, wala yeneen catégorie yi def ci réew mi yëpp rek. Alhamdulillah. Yenn yi jóge ci ñi nga bokkal tasawuf ba tey. Waaye yooyu moom ñii seeni audio, ñii dañ lay tuumaal sirk, ñii tuumaal la lu xaram, nga nangam dafa xaram, jëme ko ci li ngay wax, wala shirk la. Ñii tuumaal la ak gisaanekat, fenkat, kàcckat, comme ni ko Lamine Sall defalal defam. Danaa jot ay audio yu bari ci lu mel noonu. Te mooy de yooyu ma wax yëpp am ma moom benn jafe-jafe, dama di am murid rek. Te moom li ko gën a naqari mooy yoon wi ak Sëriñ Tuubaa, loolu rek ko naqari. Léegi nag dana ci jéem a wax, waaye lim ci jéem a wax yëpp ngir la xale nit ñi dong la. Waaye Tuubaa ko neexut ak sëñ bi, kooku mën naa ko comprendre, xam naa ko, amu ci problème. Li mu yàq ci weer wi yàq ko ci réew mi tamit xam naa ko, amu ci benn jafe-jafe. Loolu saa yoon nekku ci, loolu moom mu affaire am la. Moo tax kàddu yu may yónnee lee ci groupe am yooyu mu sos, ay nit, ay nitam nekk fa, muy defi audio lu ne la cay wax, yooyu yëpp mën na ko continuer def ay milliards milliards ba xam lu muy jariñ wala lu muy wàññi. Biir murid gi ma nekk tamit danaa ci jote audio yii jóge ci ay kilifa, yii jóge ci ñu naan ay boroomi xam-xam lañ, yii jóge ci ay boroomi xam-xam teg ci, yii jóge ci ay nit noonu rek. Audio yi ñii di la xas, ñii di la saaga, ñii di la yéefarloo, ñii di la joxoñ baaraamum tuuma yépp. Te mooy de dara waralu ko lu man ñëw ma fi ngir jiite kenn wala ngir forcer kenn lenn. Dama ñëwoon rek ngir jàngale xam-xam ak yeete ci, ngir xam ne buñ teguwul ci xam-xam am lënt dana bari, te lënt mi amoon ci Sénégal tamit day gën a yokk. Man loolu rek laa ñëwoon ngir jàngale ko, xam ne xam-xam bàyyiwul dara. Waaye nag joxoñ yooyu lii dafa xaraam ak lii ak sirk la, ak am nañu ko dugal ci sirk ak wax ko jullit di ko jëmee baat yooyu moom lu kiimaane la. Di wax ko jullit, wax ko murit, koo xam ne yéen a bokk yoon wi, ngay murit muy murit, ngay jullit muy jullit, daqoo ko jullit, daqoo ko wor, daqoo ko def dara ci diine ci, di wax ak moom ak audio jëmee ko ci baat yooyu, di tudd baat yooyu. Ah, baax na. Aalimul xayb wa shahaada danañ fa dem ca moom buñ demee, kenn koy na nga assumé li nga wax rek. Ñii dala tuumaal ak comme Lamine Sall ak ñoom ñëpp rek. Yooyee nag xeeti wax yooyu yëpp la ma cay tontu mooy la ci alquran tontu rek: wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu fusuqun ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Loolu rek laa ciy tontu. Waylun likulli humazatin lumaza, yee ji ñël yeeg mbëllee yeeg, te yëpp dara warul ko lu dul soxor rek. Ñii coxorub doomi soxna, ñii coxorub xam-xam. Loolu jàng nañ ko ci téere yi, loolu rek ci nekk. Waaye man waxuma fi lenn lu gën a xam-xam. Li ma wax lépp nag ci diine ji lañ ko jàng ci téere yi. Sénégal moom la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek rahimahullah, ne ba addunay tukki aadaa fi mën diine, te diine ak xam-xam dañoo yàgg ci combat, ndax jekk ku jàng histoire xam nga ko, ndax taxasub ak tataruf bi am ci mbirum diine yi, maanaam kuréelaan yi lépp lii rek koy indi. Ndax mooy la ma xamoon daal, boo waxee lu mu xamut ma weddi ko, wala nañ ko xamee woon rek, wala aada ji la fi nekkoon, loolu rek la ñuy nekk. Te nag ànd ak loolu lépp tamit mooy ñi ngi topp yow li nga xam ñi ngi koy topp, ci la ñuy dund.
Yor nañ ay calendrier jullikaay, yor nañ ay montar, te heure yi bis yi bis yëpp ay heure la. Dat yi Yàllaa ko dat yi moom bee ba moom mii di wax ak ñeneen ñu noppalu ci. Yàllaa ko fi def te Yàllaa ma ko jàngal. Dégluwuma ci kenn, man xam-xam amaguma ci déglu ci kenn ci ñoom ñii na ëpp luñ ma xam. Lu ñu fi jàng dong daa jàng muy téere yi, jànguñ ko ñëpp jàng, xamuñ ko ñëpp jàng. Alquran ji ay arab ba xam naa li muy tekki, tafsir yaa ngi fi, kenn la ci déglu lu ci waaye am ba nga lem ko toog. Waaw, ku ci ami conseil, conseil ko sa bopp wala nga conseil ko sa waa kër wala sa njaboot. Fa nga nekk gis nga fa lu Yàlla bañ, yonent bañ ne ci muut te waxoo ci. Waaw, kër ga nga nekk, sa soxna sa nga yor ma ngay def lu Yàlla bañ, nga xam ko ba noppi te conseil woo ko, daan da ngay conseil ak nit. Ku ci am ay conseil téyefu ñëpp nag, borom audio yëpp ñoo moom wax jooju. Ku ci am looy conseil, conseil ko sa bopp. Man diine ji Yàlla mii laa ciy déglu, sunu borom alxuraanam ji, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii laa ciy déglu. Ay dat Yàllaa ma ko jàngal. Yàlla moo ne wala si jaxal lakum wala si jaxala samsa diyaa'an wal xamara nuuran wa xadaruhu manaazila li ta'lamu hadada siniina wal hisaaba. Danaa jàngaloo ba di déglu kenn ay dat. Man datewuma weer wi de, man waxuma ne lii kenn mënu ko wala kenn xamu ko. Dama ne weer wi nii lay doxe, heure bii lay fenk, heure bii lay sox, jant bi lii la ko njëkk a sowe, lii la am ci leeraay, gox sangam la toll. Loolu laa wax ne kenn du ko démentir, waaye man waxuma kenn mënu ko. Bala ngay conseillé di ko da ngay xam li mu wax. Waxuma kenn mënu ko, waxuma kenn defu. Dama ne dat yi Yàllaa ko fi indi teg ko fi, sàkk weer yi fu muy tàmbalee, sàkk fu muy yem. Borom xam-xam bind ko ci téere yi, weer yi nangami yoon lay wër suuf si, nangami biddiw lay topp. Su waree feeñ tey 29, lii la sorwante jant bi, lii moo tax bët mën koo gis, lii moo tax bët mën koo gis. Man loolu laa ñëw di ko jàngale, waaye ñëw ma di woor rek di woorloo kenn baa woorloo kenn. Nit ñi moom mu leen ba leen woor ak woorloo. Man ko woor ak ko woor saa yoon nekku ci kay woor ak ka wóor, loolu amu ci benn jafe-jafe. Kum neex woor, kum neex bañ la woor. Am nañu wóor, ah, comme ko war a pare, am nañu wóor. Li ëpp ci àdduna buñ dee 8 milliards, 6 milliards yi wóoruñu. Kon kay ñee woor bu ñu woor ak woor du saa yoon. Man dama ñëw ngir jàngale xam-xam rek, wax leen condition yi xam-xam teg ngir bët mën a gis weer wi ak bët ñàkk ko mën a gis. Man ñëw ma fa si ngir jàngale science yi muy tudd naan ay science nii. Man waxuma ne weer nañ ci sukkandiku ci wàllu science, waxuma nañ sukkandiku ci ay machine, parce que loolu Alxuraan da koo dàq. Laa taxoon mu naan innamaa nasii'u ziyaadatun fil kufri. Réewi naar yi yëseen yëpp ci loolu lañ nekk léegi. Weer moom ci ay appareil rek, te loolu mënta nekk, day jaxase weer. Man dama ne liñ jàng ci xam-xam ci fëlëg te Alxuraan jàngale ko ne weer di doxee jant bi, asamsu wal xamari ba husbaanin, indi ko ci la samsu yanbaxi an tudrika xamara wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxuun wal xamru qaddaruhu manaazila hattaa aada kal urjuunil qadiim. Borom xam-xam yi séddale ko, ñu jàng ko ci téere diine yii ni weer wi doxee. Buñ ko waree séentu xam nañ, mën nañoo xam ba xam weer bët mën na ko soxla, mënu koo gis. Ba saa sam naan suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in xumma, fa in xumma googu ku ko wutul ab yaa ko wala fu mu yem yaa ko fa yemale, waaye yéen moom yemul ko fenn. Weer yi li tax duñ ko mën a gis bari na. Asamaan si mën naa poussière, asamaan si mën naa lëndëm, mën naa am ngelaw, mën naa am ay niir, waaye jant bi mën na koo muur. Xonqaay jant bi day muur weer ba duñ ko mën a gis. Jant weer wi léeg-léeg mu jege jant bi bët du ko mën a gis. Weer na bu jegee jant bi 5 degré wala 4 degré ba bët mënu koo gis, nit bëgg koo saxal. Man loolu ci loolu laay wax. Waaw, bu xam-xam dàqee ne weer yi kenn mënu koo gis, damay taxaw fii wax ne xam-xamu ko dàq. Man loolu laa ñu man du saay waxi bopp de. Nañ def ci loolu ñuy wax, maanaam weer wi ba am na nox bu ñuy jegee jant bi bët mënu koo gis, am na wax bu ko jant bi njëkkee so bët mënu koo gis. Man loolu laa ñëwoon ngir leeral ko dong nag, waaye amu ci benn kii nag. Wax dëgg Yàlla wutuma ci daal, wutuma ci bës. Da ngay gis ko xam li muy wax sax li ko ci naqari mooy mbooloo mi ko tàmbalee topp di gën. Am na benn audio mu di waaj naan gis naa 100 nit yoo xam ne naan moom la ñuy topp, kii naan juróom-ñaar, nga xam loolu moo leen cee naqari, mooy li ñuy tudde jox doomi soxna wala jox la ñuy tudde ay borom xam. Te sax borom xam daanaka boo seet Sénégal gii bu caaxaan jeexee daanaka moom dañ koy jeex. Kenn ku fi nekk mu xadis wala ku fi nekk mu xalaat nekku fi. Ñun ñëpp dañoo jàng téere yi rek, ñoom Risaala ak ñoom Xalil ak fiqh sunna ak téere yooyu ñu ñëpp ko jàng. Léegi gis moom góorgóorlu rek la. Kon nañ ci def attention. Man ñëwuma di woorloo kenn ba woorloo kenn, dama ñëwoon rek ngir xam ne lislaam tool bu yaatu may ci bay la ma nàmp nag ca suñ mag ñu baax nàmp ko ci suñ xalifa bi jaaroon ci doxin weer ak xam ko. Loolu laa ñëwoon di ko jàngale. Waaye dat moom ñëpp ci tënku, julli gaa ngi nii ñëpp tënku ci fii ba déwén, heure julli yëpp teg nañ ci muy ay calendrier ñëpp moom mii di wax ci lay sukkandiku. Ñëpp yor montre, ku war a dem ci barab da nga xam bis ba nga fay dem, xam heure ba nga fa war a dem, xam heure yi nga war a julli. Heure julli yi yonent bi bàyyiwu ko, dama ko jàngale woon ci téere yi teg nañ ko ne bu yàgg.
Jël ay calendrier, jël ay application. Tukki yi ñu tukki yëpp ci ay heure date lañ koy teg. Rendez-vous yi ñu joxe yëpp ay date la. Ngeen ngaan ay date nangam. Man weer yi waxuma kenn xamu ko, waxuma xam-xam yi kenn xamu ko, waxuma kenn mënu ko. Ñaari baat yooyu amul ci wax ji. Dama ne bu xam-xam jàngale ne weer wi kenn mënu koo gis, kenn mënu koo gis. Loolu la xam-xam wax, waxuma maa ko sax waxi bopp de. Loolu lañ ko jàng ci ay téere, da ngeen dellu ci téere ko jàng. Su ngeen maîtrise wul xam-xam boobu ngeen noppi. Man lu ma wax ci lu ma xamul. Nit bu fekkee xam-xam yi wax boroom xam-xam yi te waxuñ ne li maanaam xam-xamu xel mi yoon dafa xaraam, déedéet. Lan Alxuraan di ko jàngal bopp muy xaraam daa mën a ne maanaam bëgg ci sukkandiku ci maanaam bañ a folli bët, loolu la ñuy bañ. Xam nga tey ji bu nee tey la séntu bu njëkk, weer wi suux njëkk so jant bi 30 minutes, jant bi so ba noppi benn waaye ñëw bëgg na gis na weer wi, loolu dañ koy dàq. Loolu lañu bëgg, lañ soxla ci xam-xam. Waaye du appareil moo koy saxal, du dañuy sukkandiku ci directement di war ak wori, déedéet. Dañu xool ba xam bët mën naa gis weer wala loolu la ñuy wax ne moom mënees na koo xam, ndax jant bi tey muur na weer wi wala muuru ko, leeru jant bi muur na weer wala muuru ko, mooy feen xumma. Mi ngi mel tey bu xiinoon rek, bu xiinoon ba ñuul kukk, nit ñëw bëgg wax ne gis na weer wi, dañuy bañ. Te léeg-léeg mu am fii la asama Sénégal gépp poussière, ngelaw, nga xam ne mënoo gis jant bi, nit ñëw bëgg wax ne gis na weer wi, loolu ci xumma la bokk. Asamaan si day ñuul kukk ba duñ mën a gis weer wi, léegi nit ñeme Yàlla na gis na weer wi, ah dañ ko ci bàyyi ci noonu. Kon daal jamono dañ ko def fam nekkoon noonu rek di ko xool. Ah du heure dog yaa ngi nii, yéen def ne bu jant bi sowee rek, te mooy jant bi soo 4 minutes ñuy door Tuubaa gi yëpp ak yëpp dañ ci doon 4 minutes ginnaaw sowu jant bi. Te yéen def ne moom bu jant bi sowee rek dog leen, da daan bañ sax yëg ci ay montagne di seen du weer wi ba jant bi ba xam solo. Te loolu lépp ñu ne ko fa bàyyi mu ñoom ñi di wax ñëpp ci heure dog la ñu sukkandiku ci ay date. 7 heures nangam lañuy dog, ñu sukkandiku ci loolu. Bu 7 heures jotee ñëpp dog, 7 heures nangam lañu bàyyi xel ñu sukkandiku bàyyi lañ ci ko a jàng. Nit ñi coxor gi da nga dul xam lu ko waral, coxor ak doomi soxna. Tey gis koo xam ne ki soxna soxna jiitu leen dara nag. Li ko xaw li naqari xol bi daal mooy gis ne nit ñaa ngi lay bàyyi, nit ñaa ngi koy bàyyi xel wax ji di ko topp. Ndax man li may amoon solo mooy jàngale xam-xam, xam dama ne si sukkandiku jële fi yenn tappale yi, feex ba nit ñi kenn du leen réer ci dara, bëgg lépp ñu delloo ko ci xam-xam. Loolu rek la, waaye man am ma ci benn problème ci xeet yooyu. Gis ngeen mbiru weer wi sax ak yéen yii dañ seen xel daal de. Man noppi naa ci la ma ci waroon def lépp, def naa ko ci la ma waroon jàng lépp jàng. Lu ngeen gisaat ci ñaan ay dat laak ay nangam laak yooyu, lu yàgg la, waaye du doon lu bees moom. Waaw, joxe information nag kenn mënu ma ko teree def moom. Fu weer feeñ ma ne feeñ na barab sàngam, fu weer feeñ ne feeñ barab sàngam, loolu maa ngi ci moom. Waaye nekk fi naa leen weer yi mën naa feeñ mënta feeñ, loolu moom bay ma ngeen noppalu ci moom. Boo amoon ay conseil, xam naa sa conseil ma nga ko téye ndax jeex na. Du loolu moom du ma ci waxaat. Weer yi may na ko mënu su ko gis. Li ma ci xam te jàng ko dama koy jëfe, ku ma ko laaj ma wax la, ku ma ko laaj ma noppi, waaye duutu am de. Bu dee loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon, damaa ngi ne bàyyi sëriñ coow weer sama sëriñ bu baax boobee daal nga xam ne man moom dong lay wër te moom dong laa bëgg di ko wut ci àddina, noonu laay def seenu weer a ngoog. Waaw, mën naa feeñ mënta feeñ, la ma ci doon wax di ko teg ci xam-xam, loola sax bàyyi naa leen. Waaw, amaa weer bara feeñ na barab sàngam feeñu fa nag moom, fu ma dégg ne weer feeñ ma ne feeñ na barab sàngam, fu ma dégg ñu ne feeñ mu ne feeñu, loolu moom ku topp sama paas danga ko gis, loolu moom am naa ci droit. Waaye ne fii naan mën naa feeñ feeñ mënta feeñ ak loolu dama ci doon def su néew ngir bëgg a liggéey réew mi ak nit ñi la. Te ci biir yoon wii nga bokk ñoom yoon mu fi la yónnee ay audio ñu jël saaga ak xas ak jëw ak rambaaje rek ak sëggantu nit ñi, ñii soxore, ñii añaane la, añaane borom xam-xam, añaane doomi soxna, fi lañ ko fekk. Añaane nit ñi bu la ñaani tàmbalee déglu képp, nit ñi du ñam ci soxla, waaye ñaani képp bu ñu tàmbalee déglu li nga di ko topp, ñu xam ne seen tàppale ñu jàngoon te wérut mi ngi tàmbalee dañuy tàmbalee laa yónnee audio naan dañ lay la biir ak xeet yooyu. Téere Seex Suhaybu bu Mbàkke li mu wax lu leer la, borom xam-xam bi diw kenn du ko déglu. Loolu dama ko gën a xam moom mi ma koy conseil, daf maa gën a gëm li suñu bi di wax. Man maa nañ sukkandiku borom xam-xam bi diw, maanaam sukkandiku ci saxal weer ak dàq weer, dañ ciy sukkandiku ngir jariñu xam weer yi fu weeru toll ak ci nuñ ko mën a jariñoo. Waaye gis naa ko ci appareil, loolu moo soxut appareil, gis na loolu te réew naar yëpp moom lañ sukkandiku. Suñu mbokk yi ne fii ci réew mi tam ci lañ jëm. Man loolu laa ñëwoon di ko leeral rek. Waaye na xamaa ci téere Sëriñ Suhaybu boobee ci la waxee ne déglu musique, déglu rajo, seetaan télé dafa xaraam, football dafa xaraam, te ñoom ñëpp dañuy seetaan télé seetaan football. Na yóbbaale loolu moom tamit. Te ku koy def te tuuboo ko dee sawar nga jëm.
Ak yeneen yu bari suñu soxna bu wax Cheikh Souhaïbou Mbacké ma nga ci téere boobee, te ñoom ñëpp maanaam di def lii danaa def lii ba lii, yow may def lee danaa la wax ne lii baaxut, te moom lam lay wax ne baaxut ma nga am na leneen lu nekk ci téere bu gën a bari lool. Waaw, te baaxut te ne koy def nangam de ko waxaale, loolu ci la bokk ak yeneen yu dul yooyu. Li nga xaare nu ko waxaale ba du audio boobu téere suñu soxna ba loolu rek nekku fa de, borom xam-xam biddiw, seetaan télé, seetaan football, seetaan bëri ak déglu rajo, koy def te tuuboo ko boo dee sawar nga jëm, nga ci téere suñu soxna boobee ak yeneen yu dul yooyu nag dafa bëri, ma ca tudd yooyu rek. Man ñëw waxuma kenn mënut, kenn xamut, yooyu yëpp sama yoon waxuma ci. Dama ne weer wi nii lay doxe, nii lañ ko jàng ci téere yi. Keneen nag du indi leneen beneen façon xam-xam bu wax lu bokk ak lii. Man loolaa ñëw di ko leeral. Adduna bi ñu nekk rek Yàllaa ko def ay dat, def ko ay bis, muy ay bis, bis bi nangami waxtu la, waxtu woowu nangami waxtu la, waxtu wi nangami minute la, minute nangami seconde, muy ab bis. Semaine bi di nangami bis, weer wi di nangami semaine, at mi di nangami weer, loolu ay dat la. Booy waxee ci weer yi ni muy doxee, wax jant bi kay da nga wax, da nga tudd bis, boo tuddee bis da nga tudd heure, boo tuddee heure da nga tudd minute. Moo tax boo wax ci weer faaw na weer bis sàngam dat sàngam nii lay tudd, nii lay demee. Te loolu nag dara rënd, loolu moom kenn rëndalagu ko. Leneen ci naq rek mooy li ñuy wax nii, waaye kenn rëndalagu ko moom. Buñ nee tey jii kat jant bi ak weer wi 4 degré moo fi dox, bët mënu koo gis, ñëpp xam nañ bët li mën a gis li mënut a gis. Kenn taxawagul ne weer waa ngi ne, xanaa dañuy bàyyi ba lépp wees ba xam ne mënta ne nit naa gisoon naa weer wi, ci weer lañu sukkandiku moom, waaye waxuñ ko fii loo xamee nit daa taxaw dindi ko ci loolu. Man li ma man mii kenn ndakkuma séntu weer ci àdduna, kenn ëpp ma lu ma topp weer wi, ànd ak li ma koy xam-xam lépp dama koy séntu. Man bu xiinee may séntu, bu tawee damay séntu, bu yëngoo damay séntu, dara mun maa tere séntu weer. Ba ma xàmmee ba tey, ba ma xàmmee ba tey, nit ñi tamit topp ñu ma, liñ bëgg dong lañu topp. Ndax léeg-léeg ñu xam ne weer yi mënta feeñ, ma ay nit taxaw ne gis nañ ko, teewut le commission wax la ñuy ànd, kon ci topp ñu bu ma topp dañuy topp la xam-xam wax. Nit ñi ñoo topp ñu xam-xam bay topp ak nit, li ñu topp mooy seen bànneexu bakkan wala li leen neex. Man nag yooyu yëpp dara indiwuma ci, man dama ñëwoon rek pour leeral xam-xam ni weer yi doxee ak fi muy jaar ak li ci xam-xam jàng, ñu jàng ko ci téere yii, Almuqni bii ak yeneen téere yu gën a mag fop, jàng ko ci téere as-Suufi, Ibnu Suufi bii, jàng ko ci yeneen téere yi ñuy jàngee xilmul falak yëpp ci àdduna, muy lu leer ni weer wi doxee, Alxuraan nettali ko, lenn ñu tibb ko ci waxi yonente bi ak ci ay nattaleem. Ndax faqdiroo ba ko yonente bi waxee faqdiroo moom ku ko wutal ab wala fu ñu koy nattale fu ñu ko du nattale, wala nga génn ci xadab wala nga génn ci xisaab, sa gàtt xam-xam ko andi. Te lii ma fax lépp yonente bi ko wax, Alxuraan ko wax, borom xam-xam yee ko wax, du saa waxi bopp de. Li ci des mooy man waxuma kenn xamut, waxuma kenn mënut, dama ne weer wi nii lay doxe, noonu ma wax ne noonu lay doxee nag, moom mii di wax ak ñeneen gis ñëpp kenn du ko dindi, loolu laa wax te maa ngi koy waxaat, kenn dindeegu ko nag. Waaw, kenn dindeegu ko moom kay ci tappee lañ koy dindee rek, waaye weer heure sangam lay sof, ñu dindi heure boobu, nangam la jegee jant bi ñu dindi ko. Ah, gisaguma ko de, fu ma gisee nag ko gis ñu toog ñu waxtaan di xool ba xam nan la mën a demee, waaye man waxuma kenn mënut, waxuma kenn nangam. Nit ñi tamit man nekkuma ci commission, bokkuma ci commission, du maa yor seeni julli, seeni koor ak seeni koor, loolu commission la aju. Man dama ci bëggoon liggéeyal xam-xam dong muy ca wax, waaye yooyu yëpp dara amul ma njariñ. Man kenn laa am ci àddina ku may déglu baa ku may topp muy Sëriñ Tuubaa nii, keneen ku mën a doon amul loo ma ci tane ba ma dee la topp. Li nga jàng laa jàng, li nga xam laa xam. Yàlla gën mooy sama borom, yonent bi la yónni ci man, yónni ko ci ñëpp. Dégluwuma kenn ci waxi kenn wala xalaati kenn wala décision kenn, xam-xam laay topp li feeg maa ngi dund. Dama doon jéem a jàngale rek, comme dama ne nii nag seen weerango ngeen xam ne ngeen koy lijjante, mu ci benn jafe-jafe. Man àdduna wutuma fi daraja, wutuma fi bës, wutuma fi dara. Lenn laa fi munta ñàkk, kenn laa fi munta ñàkk, mooy Sëriñ Tuubaa mii mi fi def lu kenn mus a def, jaar fi kenn mus a jaar, Yàlla may ko lu mus a may kenn. Loolu nag am nañu bokk ci yoon ba naqari na leen ba lépp lu xew ci yoon, donte boroom xam-xam nga, ñuy jug di la xeex. Ña gàtt xel nag ba mel ni ñoom te nekk ci yoon tamit di ànd ak ñoom ca loolee, loolu rek fi nekk. Ñii ak coxor jàpp leen, ñii coxor moroom xam-xam, boroom xam-xam ak moroom ja ni ñu mën a soxorante ba atte yi ñuy wax xanaa duñ leen déglu ci atte ndax dañuy soxorante ak soxor doon soxla ci réew moom dafay yàgg. Ginnaaw Yàlla lañ soxore, soxore yonente bi, soxore Sëriñ Tuubaa mu baax mii, man moom xamee kon taxul may wax. Ah, saa jëmm ju dex ndongo jëmm ju tuuti ji xam nga ne fokk nit ñi soxoreem, fokk nit ñi nangam ak nangam.
Ndax lu dal saa suñu bu xajee milliard yoon benn ba dalu. Kon nag lu ma ca dalal ko si ñëw dama koy jàpp ne xéewal rek tawfeex. Man dara naqariwu ma, dara méttiwu amu ci kenn soxla nag. Ndax alhamdulilah Yàlla mi bind bi may indi fii kenn yëgu ko, bu ma fiy jëlee kenn du ko yëg. Man yii nit ñi def te di ko bëgg sax man defuma. Man julli juróom yi ak woore koor yi ponk lislaam juróom yi dama koy def ngir ne Yàlla ko digal, waaye wutuma ci dara nag, ñaanuma ci Yàlla dara tamit. Yàlla moom bind ma, sant ma, def ma ko. Waaw, laneen lu mu def nag gërëm naa Yàlla booba. Leen daal laa bëgg nga xam ne man moom lay wut, mooy nu may fexe ba gën a bëgg Sëriñ Tuubaa mii, nu may fexe ba bëgg ba delloo ko njukkal doon te mënuma ko. Ndax moom bu ma xamee Yàlla mooma, su ma bëggee yonent bi mooma, su ma toppee diine mooma, su may jéem a jariñ nit ñi ngir ñu mën a jariñu mooma. Amu ci beneen soxla. Waaw, amu ci leneen soxla nag. Jaamu Yàlla yii dama koy def ngir ne Yàllaa ko santaane, waaye wutuma ci dara. Leneen nag lu du Sëriñ Tuubaa mii gërëm naa Yàlla booba, ma benn problème. Yàlla bind na ma boole ma ci catégorie yi gën ci mbindeef fi muy jaam, boole ma ci jaam yi, def ma jullit, def ma murit, deseelu ma dara, wutuma leneen ci àdduna nag moom, wutuma fi bës, wutuma fi am, amutu fi man-man. Waaw, ndax lu ci nekk xam Yàlla wàcc na xam-xam bu koy joxe, te xam-xam boobu alhamdulillah tanu bokk ci genn catégorie tamit, tanu bokk ci menn mbooloo. Ba jàng jotee damaa dem jàngi, jàng alquran, noppi jàngi xam-xam. Lu may jëfe baa lu may def ca loolu lay dellu, waaye dellu ci xalaat kenn baa waxi kenn baa audio kenn moom. Ku ne nag booy conseil, am nga doom, am nga mag, am nga rak, am ngay soxna, conseil leen. Li ngay gis ba nga ma ko conseillé ma nga ca ñoom, wax leen ko, loolu moo la war. Sëriñ Saliou Mbacké daa wax ne nag yaree di ko mu kàllaf mi ngi tàmbalee ci yar ku la yarloowul. Waaw, yar ku la yarloowul. Waaye seenu weer daal la ngi noonu, ngeen seet ni ngeen ko defee, amu ci benn problème. Waaw, waaye fu weer feeñoo ma ne weer feeñ na sam, feeñ na sam, feeñ na barab sàngam, bu ñëwee weer fii ma ne weer fii ñu ànd ci ñëpp rek, loolu yomb na di daa neex. Man bu may Yàlla dafay naa ba noppi, ndax li ma bëggoon te yéene ko Yàlla xam na ko. Wa maa taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah, wa maa taf'alu min xayrin fa inna Allaaha bihi aliimun, wa maa tunfiqu min shay'in fi sabiilillaahi yuwaffa ilaykum. Ba ma jàngee loola laa noppi ci lépp, Yàlla dana ma fay moom, ndax moo wax ne ko def lu baax ma fay la, kon dana ma fay, doon sàkku mu nag fay gi, ndax man leen laa am lu may sàkku muy Sëriñ Tuubaa moom, ak di ko wut ak lu ma koy gën a bëgg ak lu may fex ba delloo ko njukkal ak moom daal lay wër. Waaye soxlu ma leneen ci àdduna moom, du alal, du kër, du dara, du njaboot, du tus lu ma bëgg ci àdduna bi. Yàlla mi bind moo xam na lool, Yàlla mi bind moo gën a xam lii ma wax nii. Wutuma fi dara, lu ma fi am rek daa daje, dañoo daje, waaye jóguma ngir wuti la moom. Leen daa moo jaral jug muy Sëriñ Tuubaa mee di ko wut, leneen lu dul loolu amu ci soxla. Lu mel rek baax na ak man, gërëm naa Yàlla booba borom bi tabaaraka wa taala. Yi ci des yëpp nag yóbbante ci audio yi ak joxoñe ca xuloo moom la ci Alxuraan toon lay tontu. Bu dee dañ ay tooñ la tamit, man baal naa ñëpp, man amul benn problème. Waaw, amul lu may topp kenn. Man du ma soyoon jullit ñëpp am ba doyal, ma soyoon ñëpp baax, ma soyoon ñëpp mel ni ñu war a mel, ma soyoon ñëpp wér, te ñi ma xam-xam nañ loolu. Yàlla mi bind moo gën a xam ñëpp, doy na sëkk. Xëccoo ma fi dara, lu waaye di xëccoo bàyyi naa la ko, bu dee xam-xam bàyyi naa la ko, bu dee tur bàyyi naa la ko, bu dee mbooloo bàyyi naa la ko, am ma ci benn jafe-jafe. Te nag lu ma nekk bu ma camee am naqar mën naa ko ba, man amul lu ma mënta ba ci àdduna, kenn rek laa fi mënta ba mu Sëriñ Tuubaa bi. Waaye kenn koo xëyee man ñii de sa bu ma leen gis yamal xiyam, da am ma ci benn affaire. Waaw, gis fa daje fa ñoom ña fa lay ñëwee ci man, amu ci benn problème. Waaw, kenn daal laa xam ne moom am naa ci moom soxla moom mooy Sëriñ Tuubaa mii, ndax daf maa defal lu ma jomb, defal ma lu ma kenn deful, lu mu mënta am, mooy bëgg loo ma Yàlla, bëgg loo ma yonent bi, di fexe ba jàngal ma may jaamu Yàlla, jàngal ma xam yonent bi, yow wala ak bëgg ko moom. Loolu nag moom mënuma koo fay moom. Lu dul lool nag mën naa ca bañ am soxla moom. Waaw, waaye am na yeneen yu mat a wax, yu mat a def, ñoo fa ñukk nag, waaye dañu fekk yow may jéem a góorgóorlu di jéem a jàngal xam di wax xam-xam la nga wax ñoo ko gën a xam, ñoo ci ko fa teg di wax leneen. Waaw, di wax leneen te la nga wax ñoom ña nga ci dat yi ñuy wax yëpp, ñoom ñëpp ci sukkandiku, heure julli yeeg, heure dem fenn yeeg, bis yeeg yëpp, dat dog ak Jàpp xëdd yëpp ay date la. Bis yow sa dund yëpp date la. Li nga yor di wakaar sax fi mu ne ay numéro yu ñu date la. Muy sa téléphone bi, muy sa application yi ngay yor yëpp du ko lijjanti. Yëpp xawaaras mi ay date képp la yuñ tënk ay numéro. Yàlla bind weer jant bi di ay numéro, duñ wax numéro, ngeen kenn wax numéro yi foo ko teg. Ànd ak kon léegi loolu lépp mi ngi noonu. Man seenu weer bàyyi naa leen, mi ngi noonu. Lu ngeen fi gisaat ñaan ab dat la rek lu yàgg la, waaye du ngeen ko gisaat. Kon nag yéen ñi doon laajee di wax ak wax tam ne ko ci Lamine Sall. Lamine Sall moom li tax moom benn problème ba ma gëstoo boo xam ne weer yi daan yàq Sénégal yëpp moo ko yàq. Ba mu noppi woon ginnaaw mu desuwaat ci at yu mujj yi, ba ma gëstoo ba gën a xam ne moom tamit leen dong ko naqari mooy ñii Sëriñ Tuubaa, nii Yàlla Sëriñ Tuubaa neexu ko, donte lay mu ci jëm a wax ne ngir bëgg ay propagande, bëgg ay xaritoo ko lënkaloo ak di ñëw Tuubaa, waaye li ko naqari mooy Tuubaa képp. Ba ma xamee ci moom loolu daan noppal, lu mu wax baal naa ko. Lu ne nag man moo ko tudde moom, waaye baal naa ko. Ñeneen ne ci biir yoon yi tamit dama leen di baal, ndax ñii coxla doomi soxna, ñii coxla xam-xam dong leen jàpp, baal naa leen, amul benn problème. Lu ngeen wax baax na, ba xam lu may jariñ. Damaa teree dund, damaa teree noyyi. Yaa bi ma fi Yàlla indi, bi ma fi Yàlla indi da ngeen koy yëg, su ma fi jëlee da ngeen koy yëg. Na ma Yàlla def ëllëg xamu leen ko. Lu seen yoon ban njariñ la ma amal. Loolu mi ngi noonu. Waaw, maa ngi dellu di yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama bëgg ak sama doylu ak sama sopp ak sama wóolu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mii. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, mucc, xéewal ak teraanga, fekkee tala ko man, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp. Yàlla noonu sunu borom mu baax mi boole baal ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.